Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله ورضي الله عن تاج العارفين ممدهم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن موضوع الزمان شفاء القلوب راحة الأعضاء مولانا الحاج إبراهيم نياس الكولخي، ورضا التام عن وارث سرهم ربوة كتم الكتم جامع الجوامع ديوان الدواوين نبراس الأمم حامل رايات الإرشاد والتعليم سير القلب روح الأدب سر الأكبر مولانا سنغ أبو بكر. وإذا تكلم في الحقائق مرة بهر العقول كلام عبد صالح. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel itam, di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel bi yépp sang bi nga xam ne jotaay bu set bu sell bii, bu barke bii, bu bari leer bii yépp te jëliyaatam la, melo la ci ay meloom, xaaj la ci ay mayam. Dëgg-dëgg fii ku fi toog xam ne aljana am na, bu fekkee yaa ngi fi kay. Cheikh Ibrahim nag waxoon na am na ku toog te toogut, am na ku fi toog te toogu fi, waaye am na ku fi toog te toog fi, waaye am na ku fi sori te toog fi, waaye am na ku fi sori te sori. Ala kulli xaal, fii boo fi toogee da nga yëg ne noo Yàlla lim doon dige yëpp am na, Yàlla wax na dëgg. Da ngay bokk automatiquement ci sa làmmiñ wala ci sa xaal nga wax ne alhamdulillahi alladi sadaqana wa'da. Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Bachir, ñi ngi lay jaajëfal dëgg-dëgg. Kala aada rek daa iman bu ngeen jëlee yéen sikarkat yi rek ngeen naatal xoli jaamu Yàlla yi ba nga xam ne xaaratu dara lu may yëg ne rek aljana lañ ne. Lii des rek mooy sang bi ñëw ak palaaye aljana yi mu servi jaamu Yàlla yi. Dëgg-dëgg ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, ñi ngi ndokkeel sang bi bu baax ci munaasaba bu mag, bu tedd, bu bari barke, bu bari njëriñ bi jugee muy munaasaba caaxo. Sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yàgg di def ci anamu wér, ci anamu bi gën a mag, te nga yàgg koo ànd ak ñun. Yàlla nañu yàgg fekk say géewu caaxo ci sa barke. Caaxo ku fa ñëw boo amee basiira tuuti, sa xol leer tuuti, da nga xam ne Yàlla ma daan maye mi, da nga xam ne it mayam bi jeexulu ko ba léegi mi ngi Xam nga Cheikh Ibrahim Baye Niass radiallahu taala anhu, fi mu manee ñu bëri ci lislaam wala ñëpp ci lislaam, fi mu leen manee mooy li nit ñi dégg dafa dégg leneen lu dul loolu, lu ëpp loolu la dégg. Xamee lu gaa yi xamee wut, manee lu gaa yi manee wut. Loolu moo tax ñuy gis ci mbir nag muy wax naan li tarxam gariban aynuhu wa yow yonent bi na nga yërëm benn waay yoo xam ne bëtam bi dafa tumurànke, li muy gis kenn gisu, waaye làmmiñam bi dafa tumurànke, li muy wax kenn wax, waaye mosam yi muy mos ci Yàlla dafa tumurànke, kenn musu koo mos. Kii ku jara yërëm la parce que kii moo feebar. Am yonent Yàlla Ibrahim toog na fi bis wax ay nitam ne leen man damaa feebar. Mufassiruna zahiri yi mënut a firi feebaru Ibrahima bi, dañ koy firee ne danaa feebar suba. Loolu xam ngeen ne loo si gut bi nag ñay dem ca seen xërëm ya, Ibrahima ba muy joxe ngant dafa wax ne man damaa feebar. Gaa yi mënut a firi di ko firee suba damay feebar, te firiwut loolu. Li muy firi mooy damaa feebar, dëgg-dëgg daf feebar. Nekk ak ay nit te li ngay yëg yëguñ, li ngay gis gisuñ, li ngay mos mosuñ, te munuñ laa jege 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 ba nga mosal leen ci lu mooy ñu nangu ba nekk la rek. Loolu dëgg-dëgg yaa ngi dund ak ñoom feebar. Foofu la bàyyi di waxee ne li tarxam ubayda, li tarxam gariban aynuhu wa lisaanuhu wa azwaaquhu yaa xayra gawsin wa munfisi. Cheikh Ibrahim ma ne jaaxu boo ko teewee xam ne yonent bi di alquran waxoon ne wala laaxiratu xayru minal laka minal uulaa, wax na dëgg. Cheikh Ibrahim bi gaa yi fii naan xeetu yonent Yàlla Muhammad ñu bëri ci lislaam tey wala li ëpp ci lislaam dañoo wax ne ñu njëkk ne rek ñoo baax. Baay Ñas bokkul ci ñooñu. Boo demee ci Kaashiful Albaas bi muy tafsir foofu, Cheikh Ibrahim dafa wax ne ñaari hadis la teg. Benn bi mooy xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Boobu boo ko jàngee da ngay jàpp ni xeetu yonent Yàlla Muhammad ña ca gën daal mooy ñu fekke woon jamono yonent bi. Yow yaa déggu yonent bi day dox te démbam tayam ko gën. Kon tayam ñi no ñi tombeek tayam mun nañoo gën foofu ci xel ak ci yaqiin ak ci imaan, ñoo war a gën ñële bu fekkee dégg. Kon yonent bi bu fekkee li alquran wax ne wala laaxiratu xayrun laka min al uula dëgg la, tey dëgg la, te gëm nañu ko te xam nañu ne yonent bi day dox taxawul. War nañoo xam bu baax ne yonent bi war nañoo xaar ci moom leneen luy ñëw. Noonu loolu lañ waroon a def ci lislaam, waroon nañoo xaar. Baye Niass moom bi mu ñëwee gis hadis boobu dafa teg ca wet ga beneen hadis bu yonent bi wax. Yonent bi wax ne ummati kal matar laa yudral xayru fi awwalihi am fi axirihi. Mu ne sama xeet mi ngi mel comme taw, kenn xamul ndax yiw woon ca mujj njëlbeen ga la wala ci mujj. Loolu dañ koo mëbëstal noonu rek, waaye aay bi firi na ko. Wala laa xayru xayru laka mina uulaa firi na fii ngëneel li ne. Foofu la Baye Niass waxee automatiquement. Foofu la Baye Niass bind ne wa hada isharatu ila annahu qad yaji'u fi l ummati man yansuru nnaasa nasran aziman lam yatayassar li gayrihi mimman sabaqahu. Cheikh Ibrahim nee na foofu mu ne hadis bii di wax naan ummati kal matar, hadis boobu wa hada isharatu, hadis bi am na lu muy junj. Li muy junj mooy qad yaji'u fil ummati, xeet bi dana ca ñëwi benn waay boo xam ne dana ca ñëwi man yansuru naasa nasran aziman, koo xam ne dana dimbali nit ñi ndimbal bu rëy a rëy rëy koo xam ne lam yatayassar li ghayrihi, yombut woon, jàppale wut woon ñeel keneen mi man sabaqahu ku ñu ko jiitu woon. Ña ko jiitu woon lu ñu rëyoon rëyoon maqaam, lu ñu bëri la woon bëri la woon bëri la woon, am na ndimbal lu Cheikh Ibrahim wax ne dana feeñ ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, te ki koy feeñal ndimbal loolu ña ko jiitu woon indeeguñ ko woon.
Wa hada isharatu ila annahu qad yaji'u fi l ummati man yansuru nnaasa nasran aziman, nasran aziman boo xam ne lam yatayassar li gayrihi mimman sabaqahu. Ña ko jiitu woon amuñu woon yomb-yomb pour mën a def lii. Lii méttiwut, nekkul wax ju jafee dégg. Fexeel ba dégg lan mooy yonent bi, fexeel ba jégg lan mooy maraatibu butuuni rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko déggee rek wax ji nooy ci yow, boo ko déggee rek nga mën koo dégg. Ci foofu laay waxee ne ku feeñ caaxo xam ne ndimbal loolu, billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ñun xaaratu. Baay Ñas bindaat na, Baay Ñas bindaat na ne la in bada al islaamu fi tawri xurbatin asana nara amran yatibu lahu mahya. Islam bu fekkee dafa feeñ nekk lu tumurànke démb, tey ñun asana nara amran, xel séef nañoo gisi mbir moo xamante ne yatibu lahul mahya, foofu la suñ dund di teeyee. Te loolu ci biir l'islam bi lay am. Mu ne l'islam dafa tumurànke woon ca njëlbeen, waaye mi ngi xaar ndamal l'islam lu rëy loo xam ne bu ñëwee ëllëg dunduy doomu aadama yépp ci la ñuy naatee. Loolu kenn nekkatul di ko xaar ci ku xam, xanaa ki xamul, mais ñi yeewu xam li xew xam nañu ne xaaratul loolu parce que ñëwul. Bàyyi ne teg ci ne mata jaa diinul xaqi asbaha daamixan. Diine Yàlla ji bu ñëwee, déglu, diine Yàlla ji, diinul xaq, mu ne diinay dëgg ji, mata jaa diinul xaqi, diine Yàlla ji bu ñëwee, asbaha daamixan, day mujj di effacer lépp lu fi nekkoon. Bu effacé lépp lu fi nekkoon nag, fa aada xariban, mu wëlbati ku nekkaat lu tumuranke. Wa huwa, fekk moom diine bi période boobu, fil udwatil quswa, mi ngi nekk ci dayo bi gën a kawe, place bi gën a rëy, niveau bi gën a rëy. Te aarif yi xam nañ bu baax ne boo jëlee haahu ba naasu, lu gën a rëy naasu amul. Te yéeg gi Yàlla di yéeg wala yéeg gi yonent bi di yéeg fii la. Haahut mooy premier escalier, haahut mooy premier escalier bi, moo gën a tuuti. Yonent bi ci lay yéeg di dem, bu yeggee ba naasu fan lay yéegaat? Kon diine ji fi muy nekkee ci udwatul xuswa mooy bu résultat wu l'islam ñëwee. Résultat wu l'islam mooy lan? Mooy xam Yàlla. Kon sharia ñëw na dem, njiit li xam nañ ko, mooy yonent.
Dëgg dëgg.
Tariqa ñëw na dem, njiit li xam nañ ko, mooy Cheikh Tidiane.
Wallaahi.
Xaqiqa ñëw na dem, njiit li xam nañ ko, mooy Baay. Maarifa itam day am njiit. Njiitu maarifa ñëw na tey. Kon dara desatul, parce que liñ doon xaar yëpp ci l'islam complété na. Xam nga lan moo des? Nit ñi fexee xam ni ma ko waxee sànq, maraatibu butuuni rasulillah. Yonent bi lim fi bàyyi woon wala lim fi doon def leeru ci yow. Jàngal nag ba mu neex la, jeexalal téere yi, billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, leeru. Yonent bi lim indi woon ci diine l'islam, ma ne leeru ci yow. Xam nga lu tax? Xoolal, fekke woo jamono yonent, gannaaw yonent bi ñi wax bëri nañ.
Dëgg la de, wax rek.
Kenn moo waroon a wax, mais ñi wax bëri. Te ñi wax bi ñu waxee seen wax bëri, bokkuñ lu ñu wax. Buñ bokkoon lu ñu wax sax ñu ne benn wax la, ñëpp loolu la ñu wax, mais gars yi bokkuñ lu ñu wax. Ñaata yoon ngay dem gis téere buñ taalif ñu ne sifatu salaati nabi, ni yonent bi doon jullee. Nga demaat gisaat beneen téere ñu bindaat sifatu salaati nabi, ni yonent bi doon jullee. Boo xoolee ñaari téere yi waroo, lii nu muy nekkee léegi yow nooy def ba li yonent bi doon leer ci yow? Parce que daa am ñu wax si diggante yonent bi. Moo tax Baay Ñas moo mën ci diine bi. Bi mu waxee ne fa kulli mashghulun bi kulli walam attaxis killan siwaahu wa maa niltu, def ci teg mu ne wala iktifa asaarihi wa fiaalihi, loolu asirun alal aadaay min ajli za. Baay Ñas nee na roy yonent bi ci ay jëf yii nii rek sa cër yi munuñ. Yonent bi boo ko bëggee roy da nga dem feneen fu dul toog fi naan nii la ko doon yonent bi defee, nii laa ko defee, jeexitu yonent bi laa topp. Jeexitu yonent bi gaa yi rappal nañu.
Dëgg la de.
Xam nga boo doon topp dara day def yoon, mu def yoon ci àll bi, mu def trace. Bu ca ñeneen jaaraatee yàqal nañ la trace wala de. Par exemple, nit ku ñëw sa kër sàcc, nga topp fi mu jaar ak li mu sàcc, nga topp ko ba ci àll bi, nga ci diggante bi nga gis ñeneen ñu jaar ci kaw fa mu jaaroon, yàqal nañ la trace ba.
Dëgg la de.
Yonent bi ñi fi wax gannaawam ñoo bëri te bokkuñ lu ñu wax. Looloo xoolal, looloo tax bàyyi sax ne sunna bi gaa yi faral nañu, far nañu, sunna bi far na.
Donte mënut a far, mais gars yi rappal nañ ko. Maanaam ci seeni jëf tax na nit ki mënatul xam lan mooy sunna yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag problème bi foofu la ne, moo tax mbir yi leerul. Yonent Yàlla Muhammad, ku bëgg a xam jeexitalam fi mu jaar, da ngay tuub. Loolu tax bàyyi sëñ bay ci min ajli za tuub dafa wax ne wala kit ci fa asaar yi daal xeetu jeexit yonent bi wa afaalihi ak jëfi yonent bi. Bàyyi loolu asirun alal aadaay, loolu moom jàppandiwul ci cër yi moom. Loolu moom boo ko bëggee da nga am neneen nooy def. Bàyyi lu ñuy def mu ne jafe gi jafe moo tax min ajli za tuub, man looloo tax ma tuub. Lan mooy tuub? Boo tuubee, am na Baye Niass Misri wax na ne boo bëggee bëgg a bàyyi fooy dale? Ci zaatul aliyati ngay dale. Boo bëggee bëgg a bàyyi da ngay fexe ba jeex ci zaatul aliyati. Boo paree nga topp fi zaatul aliyati jaar. Yonent Yàlla Muhammad boo ko bëggee roy du nekk ci ay wax yu ñu la nettali, du nekk ci ay wax yu ñu la nettali. Kii bindee nii, kii bindee nii, kii bindee nii, du mën a nekk dëgg. Diine l'islam kenn waru ko jëlee fenn. Foo ko jëlee fu dul yonent bi wéru. Yonent rek moo la ko war a mën a wax. Moo tax Baye Niass bi nekk diine moom bi mu ñëwee dafa bind ne ñun de ñun nusalli kama kaana nabiyu musalliyan. Lii moo jafe. Julli yomb na. Xam nga lan moo jafe? Julli ni yonent bi doon jullee, nan la yonent bi doon jullee, loolu moo jafe. Bu boobaa nag bu dee zahir ngay sukkandikoo doo ko mos a gis. Kenn ku ne taalif na téeréem def sifatu salaati nabi, ñii waxee nii, ñii waxee nii, doo ko mos a gis. Ñi naan Fatiha booy jàng Fatiha da ngay dalee ci bismillah Rahmaan rahim, ñi naan doo fa dalee, ñii naan Fatiha benn yoon rek la nekk farata ci biir rakka bu njëkk bi rek la nekk farata, yi ci des yëpp du ci farata, ñi naan noo yi ci des yëpp farata la. Lii fan la lay leeree? Ma ne fu la l'islam di leere? Leeru billahi wa rabbil kaaba, l'islam bi leeru. Parce que li yonent bi leer na ma ne, mais niñ koy jàngee pour mu leer, loolu moom leeru ci nit ñi. L'islam bi leer na, nit ñi ñoo am kiiraay ba leeru ci ñoom. Loolu mooy wax. Baye Niass nee na ñun moom nusalli kama kaana nabi musalli, ñun moom dañuy julli te yonent bi mu wax loolu. Xoolal l'islam ku ko dul ku koy settantal da nga gàtt. Yonent moo ne sallu kama raaytumuni Foofu la problème bi ne.
usalli.
Julli yomb na, waaye julli comme ni yonent bi doon jullee, ndax loolu yomb na?
Déedéet.
Parce que li ko tax a def mooy yonent bi nee na julli leen ni ngeen ma gisee may jullee. Léegi yow boo jullee di gisoo yonent bi muy julli, nooy jullee yow? Lii mooy problème bi. Yonent bi wax julli leen rek de, daf ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee.
Gis.
Léegi yow ndax gis nga yonent bi? Te ba nga gisee aussi ndax da doon julli? Li mooy soxal gis nga ko benn, te bi nga ko gisee da doon julli wala déet? Lii mooy affaire bi. Lii nag bu la leeree rek, bu fekkee gis nga ko te gis bi wér rek, yow mun ngaa bokk te fekk ko muy julli, mun ngaa bokk ci ñi Baye Niass wax ne li Baye Niass wax ne nusalli kama kaana rasulu musalliya, kama kaana nabi musalliya, ni yonent bi doon jullee la ñuy julli. Umma islam bi yëpp li ñu leen di li ñuy xaar ci ñoom noonu, ndax gis nañ yonent bi, gis ko ci gént waxul, gis ko tamit te julliwul waxul, mais gis ko muy julli. Fii moom buñ fi demee billahi dana am problème. Nu yonent bi doon jullee boo ko bëggee xam da ngay fexe ba gis yonent bi nga fekk ko muy julli. Nusalli kama kaana nabi musalliya. Bàyyi na pourtant de nasumu kaza, même woor it ni yonent bi daan woore la ñuy woore. Ah, léegi ni yonent bi daan woore, yonent bi woor na ay façon yi koor. Yonent bi woor na jant fenk, yonent bi jant fajar fenk, yonent bi arrêté lekk ak naan ak lépp, continuer ba jant so mu yootu tàndarmaam lekk. Façon bii gis nañ ko mooy bi ñuy def nii rek zaay bi. Te yonent bi wax na ci même koor boobu ne bëri na ku koy def tàmmu ci dara, xiif la ci am. Te yonent bi woorkat la ko tuddee, pourtant def na rubba saa'imin, bëri na ku woor te laysa lahu min siyaamihi illa sahar. Bëri na ku woor te kooram boobu amu ci dara lu may illa juu wal atash, lam ca am mooy xiif ak mar la jëlee ca kooram nga. Te yonent bi tuddee na ko ku woor. Xam nga lan mooy problème am? Dafa wooru ni yonent bi wooree. Koor gi yonent bi woor la wooru. Yonent bi jëfam yi duñ ci delloo dara. Yonent bi bu jullee par force lay nangu.
Dëgg la de.
Yonent bi bu wooree par force lay nangu. Li moo tax ñuy wax naan maftuuxu alayhi, ki am fatxu ci Yàlla julleem day nangu xataan.
Dëgg la.
Waaye kooram it mboolem jaamu Yàlla am ñooy nangu, parce que xam nga lu tax? Maftuuxun alayhi la, am na fatxu ci Yàlla, gis na yonent bi, jëf yëpp yonent bee koy def.
Mu koy def comme ni ko yonent bi daan defee. Kooku loolu moo ko may moo tax. Moo tax képp ku bëgg yëg loolu da ngay tuub, tuub boobu mooy nga fexe ba am fatu ci Yàlla. Yonent bi xëy na bis ci woor de rek armal koor, saxaaba yi topp ko ci, waxu leen baleen de. Mu dem ba dog jot, yonent bi enchaîné. Mu demaat ba dog jotaat beneen yoon, yonent bi enchaîné. Mu demaat ba dog jotaat, yonent bi continué ñetti fan yoo xam ne lekkul guddi, lekkul bëccëg. Saxaaba yi xam. Waa koor bi moom ban koor la moom? Saxaaba yi xam mënatuñoo dem, attanatuñ. Yonent bi mënoon na leen a wax rek ne ca njëlbéen lii sama bos la, ba leen. Waaye da leen doon wan ne ñaari koor am na, am na bu ngeen man, am na bu ngeen manul. Te boobu gaa yi mënuñ ko parce que foofu l'islam dafa sosu bees. L'islam day dem ba màgg, gaa yi mën a woor comme woor boobu. Léegi ñaari koor yi yonent bi woor, noo koy jàngatee? Bii yonent bi dafa woor continuer ñetti fan dogu. Gaa yi ko ci doon toppandoo ne las xëm dee. Yonent bi ne leen xam ngeen lan moo fi ne? Yéen lekk leen naan leen, man du ma yéen de. Xam nga lu tax du ma yéen? Mooy man fa Yàlla lay fanaan, mu may jox may lekk, mu may jox may naan.
Dëgg la de.
Waaye léegi koor gi yonent bi woor di fanaan ci Yàlla di dogee foofu, koor boobu ban koor? Lii moo lay wane par force koor ñaar am, ñaari koor dana am par force.
Wallahi, wallahi.
Koor goo xam ne yonent bi bu koy dog ci biir nit ñi lay toog jël tàndarma comme ñoom dog. Ak koor goo xam ne yonent bi bu koy dog du dog fi nit ñi ne, day dem fa Yàlla dogee. Koor boobu ban koor la moom?
Dëgg la waay.
Te xoolal, koor boobu moom yonent bi dafa toftale fan yi dog. Ñetti fan la def, par ñetti fan lay dogee, par ñetti fan. Boobu daf koy continuer par ñetti fan. Xam ngeen ne lii aarif yi xam nañ lan la. Moo tax koor am na façon bu bokkut ak bii ñuy def. Ni julli amee beneen façon bu bokkut ak bii. Boo gisee Alquran naan fa waylun lil musalliina, mbugal ñeel na jullikat yi, pourtant Yàlla tuddee na leen jullikat ba pare. Ay jullikat nag, lan moo war a tax nit ki nekk jullikat, jullit buy julli ba pare dem safara? Lan moo ko war a tax? Dafa jullee wut yonent bi daan julli. Lan moo war a tax nit woor ba kooram jeex te wooreewul, te nanguwuñ kooram? Dafa wooree nu yonent bi wooree wut woon. Aarif yi xam nañ ne ñaari koor am na. Bee yonent bi dafa jokkale, te yow xam nga ne fanaa aadi doo jeexal di taxawal. Boo fanaa woo fii ba mu wér peng, ba nga lab ci xaqiqa bi, ba nga effacé lépp sax ba xaqiqa boobu, da ngay gis beneen xadara nga ne fa carax. Foofu dara doxu fa, doo ko nekk di yëngal. Foofu da ngay jokkale koor yi. Waaye lii ngay rafet. Boo paree nag, boo ci paree di dem ci Yàlla, Yàlla mi bind bindaa koor yi, ci moom ngay dem. Boo demee foofu ngay lekkee, foofu ngay naane. Lekk ga ak naan bi foofu lan la? Kon xam nañ ne koor ñaari am na, te zahir moo ko jàngale, zahir moo ko jàngale. Léegi nag mu des zahir bi lu muy tekki, mais zahir moo jàngale ñaari koor, ñaari façon koor yi yonent Yàlla Muhammad jàngale, yi yonent Yàlla Muhammad woor. Li lay xamal mbir yi du loolu kese, Baay Ñas moo ci teg mu ne wa nunfiqu laa nubqi nuriidu siraata. Loolu la ci Baay teg. Baay Ñas neen wa nunfiqu, dañuy joxe suñu alal te laa nubqi, duñ desal dara. Loolu mooy asaka. Waaw, mas naa ngay gis kuy asaka alalam te zahir li nga jàngale mooy, li nga jàngal mooy booy asaka sa alal, bu fekkee mat na nisaab, nisaab boobu noonu, par exemple, 1 million mooy nisaab, par exemple, nga jël nisaab bi, 1 million bi xaaj ko fukki xar, xaaj bu ne ñaata moo fay ne? 100 000. Léegi benn 100 000 moom ngay génne asaka, par exemple, benn bi nga génne ko asaka. Léegi li ci des juróom-ñeent yaa ko moom. Bàyyi na waxul loolu fii ci bayit bi moom. Def na wa nunfiqu, dañuy joxe lépp, laa nubqi, duñ desal dara. Waaye ndax lii asaka bi nit ñi xamoon la? Kon yonent bi, est-ce que noonu la asakaaye? Yow ni ngay jàngee nii, noonu la yonent bi defee? Wala boog bu dee noonu la defee, nga xam ne loolu xisru la. Am na benn leneen lubb. Looloo tax Baye Niass li mu rawee nit ñi mooy daf leen bëgg woon ne l'islam dafa am lubb, dafa am xisru, am lubb, am lubb lubb. Mu ñaanal ay taalibeem nag ne waaye xisru diin, diine dina am xott. Xott bi mooy li nit ñi def nii. Mboolem jaamu Yàlla yi ñuy def ci zahir bi, muy shahadataani, shahadataani nit wax na ko fi Yàlla ne ko waxoo dëgg. Julli, nit julli na ko fi Yàlla ne ko gërëmuma ko. Woor, nit woor na ko fi Yàlla ne soxlawuma ko. Asaka, nit asaka ko Yàlla ne ko laa aqbalu illa tayyiban. Aj Makka, nit dem na ko fi Yàlla ne ko laa labbayka wala sa'dayka. Lii zahir bi, lii symbole bi la. Lii mooy symbole bi, mais boo duggee ci biir, loo fa def ñaan, parce que li nga fa def mooy li yonent bi def. Baye Niass nee na ñun.
Bu ñuy dépensé wala nun fiqu dañuy dépensé laa nu xii duñ desal dërëm, lépp la ñuy joxe. Léegi yow nag, yow booy asaka, yow da ngay jël fukkeel ba joxe, bàyyi juróom-ñeent ci sa poche. Kon bàyyi bu muy wax ak yow bi ngay def ndax benn la? Du benn. Bii nag boo ko defee dina kon booy fanaaw ci àdduna Yàlla yi looy desal? Boo desalee dara yàqu. Foofu da ngay joxe lépp, waxee kay jeex tàkk. Wa nunfiqu laa nubqi te nuriidu siraata. Bàyyi ne kazaaka naxujju ka hajjil haashimiyil mutabba'i. Bu ñuy aji ni yonent bi daan ajee la ñuy ajee. Yonent bi ni mu daan ajee la ñuy ajee. Léegi ni yonent bi ajee nan du leer sax, du leer. Xam nga lu tax du leer? Ñi ci bind ñoo bëri te li ñu wax bokk looy jàpp du leer. Zahir moom nu yonent bi ajee billaahi du leer. Ñii naan aju tamattu la defoon, ñii naan aju ifraat la defoon, ñii naan aju xiraan la defoon. Ma ne leeru information yi dox ci diggante ak yonent bi, ñoom nga fi jël ci yonent bi direct. Moo tax Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane moom bu daan wax danaan axbarani sayyidul wujud. Waaye lii mooy jokku nag, lii mooy mbir bi. Gars yi dañu nekk naan diw jël na ci diw. Xoolal, dafa am lu ñuy jàngale ci musalul hadis, ñu koy tuddee hadisu naazil ak naan hadisu aali. Ñu ne hadisu naazil mooy hadis boo xam ne nit ñu bëri dox nañ diggante waa ji la wax ak yonent bi. Hadis boobu dafa nga xaw a suufe tuuti. Hadisu aali mooy bi nga xam ne sa diggante ak yonent bi la fa dox bëriwul, ñetti nit, ñaari nit rek nga am yonent bi. Parce que ñaar ñooñu yomb nañoo xam te yomb nañoo baax, mais bu si ñu bëri nekkee rek affaire yi rax ñu ko. Xam nga loolu moo tax ñu tuddee ko naazil ak aali. Cheikh Ahmad Tidiane moom bi mu ñëwee hadisu aali yoo hadisu naazil yoo la jël teg fee. Moom da lay wax ne la axbarani sayyidul wujud, sangab mbindaafoon yi moo ma ne. Léegi yow boo bëggee mbir yi leer noonu ngay def, da ngay def ni Cheikh Tidiane def, da ngay jëlee ci yonent bi direct. Gaa yi dox si diggante yonent ñooñu ngay puus puusal. Boo puusee ñooñu nga janoog yonent bi, li muy def ngay def loolu. Léegi nag nan la yonent bi doon aje? Te aj xam nañ ne ni koor nekkee ñaar ci njàngale yonent bi nii, noonu la aj nekkee ñaar. Baye Niass nettali na ne am na benn jaamu Yàlla bu doon aji màkk, fekk mi ngi yor benn doomam ju ndaw. Muy waaj bay dem, doom ji ne ko bàyyi foo jëm? Mu ne ko ci néegu Yàlla. Automatiquement xale bi wax jooju jàpp ko, mu jàpp ni ci xelam néegu Yàlla bi de bu ma fa demee war naa faa gis Yàlla. Mu ne bàyyi yóbbaale, bàyyi ne ko doo dem. Xale bi jooy xataraay ba nit ñi jot ci, nit ñi wax ak paa bi ne ko ba ko mu dem. Ñu dem ba yegg ca aj ba ca Kaaba ga, paa bi ne ko doom, mu ne ko waaw, mu ne néegu Yàlla baa ngi nii rek. Doom ji dee, doom ji ne las dee. Nit Yàlla la woon nag kooku, mais affaire bi dafa métti ci moom. Affaire bi jàpp ko ci côté bu ne, mu métti trop. Saa waay di jàmbat, di jàmbat, di jàmbat, di jàmbat ba yàgg mu dégg benn xaatif: ay gars yi ñoo ma reyloo sama doom ji, waxoon naa leen bu mu dem, ñu ne mën a dem, lii lañ ma yéene woon, nangam nangam, sama doom ji dee na léegi. Benn xaatif woo ne ko hey, yow dangaa aji woon ci Kaaba gi nga jëmoon, sa doom nag ci borom Kaaba gi la jëmoon. Parce que moom bu déggee néeg bi néegu Yàlla la, xel mi dematul ci néeg bi, ci Yàlla la ne. Yow nag néeg bi la taxoon a jóg, bi nga ñëwee ci néeg bi waral néeg bi. Mais xale bi moom bu mu gisee Yàlla dafa dee. Yàlla kenn du ko gis te deewoo. Yàlla ku ko mën a gis te deewoo amul. Moom kay da nga dee, dee gii ñu xam mooy deewu mbir bi sang bi tuddee mbir. Sang bi nee na boo deewul ci Yàlla ba dee, delluwoo ci Yàlla, mbir moo fa ne. Da nga dee dee bii kay, xëy na nga gis Yàlla àllaaxira, xëy na ni ko nitu saahir yi waxee. Te billaay boo gisul ci sax doo ko gis. Man kaana fii haasihi a'maa doo ko gis sax nag. Loolu waxin la rek. Wala nga dee ci Yàlla gis Yàlla, dee ca xaati rek gis Yàlla. Mais Yàlla ku deewul mënu koo gis. Aljana ku deewul du fa dugg. Boo déggee Baay Ñas di wax naan wa adxulu jannaati na'iim wa lam amut, danaa dugg aljana te deewaguma. Dee bi nga xam yow lay wax, mais dee bi aljana boo fa dugg di nga dee de. Wa adxulu jannaati na'iim wa lam amut, faaw nga dee deewu aarif yi kay, wala nga dee deewu nit yi, faaw nga def ci benn. Léegi yow bàyyi bi nga xam nii sa dee bi nga xam boobu la lay wax ne danaa ko dugg te du ma dee. Parce que inna fi dunya jannatan man lam yadxulha lam yadxul jannatal axira. Léegi nag nga gis Xale bi bi mu deexee ngir ne Yàlla moo ko feeñu ci néeg ba mu dee te attanul ko, parce que affaire bi daf ko jógee kaw mu ëpp ko doole, xale bi dee. Foofu la Baye Niass waxee ne lii mooy aj ak dëggantaan. Wax ji rëy na de. Baye Niass nee na lii mooy aj ak dëggantaan. Léegi nag li tax wax ji rëy mooy laajal lan mooy aj bu dul dëggantaan. Aj bu dul dëggantaan ban la? Aj bii nga xam ne ku mu neex nga dajale sa xaalis, bu lewee bu lewul nga dem. Bii boo demee fekk fa nit ñu baax, fekk fa ñu baaxul. Boo demee nga def loo xam, def loo xam. Aj bii bu ñu waxee ne du dëggantaan it, xel nangu na ko de. Billaay xel jullit nangu na loolu, xel mu am ngëm Yàlla nangu na ko. Aj ak dëggantaan bi, Baye Niass nee na xale bi mu aj mooy dëggantaan, parce que dafa aj ci jëmmi Yàlla ji. Waa léegi aj ci jëmmi Yàlla ji moom mooy aj yonent bi. Kon Baye Niass nee na nahujju ka hajjil haashimi, ñun dañuy aj comme ni yonent bi ajee. Mbir yi l'islam, mbir mi li mu doon ci l'islam du zahir bi, zahir bi couverture la, emballage la, daa am lu mu emballé. Li mu emballé lan la? Dëggantaan. Téléphone sax buñ la ko jaayee, emballage ba dañ ko dindi, mais téléphone biñ desu na ci emballage bi, boo ko jëfandikoo du ngeen déggoo, moom faaw mu xolli ko sànni, mais bi ci biir moo yor affaire ba mooy xaqiqa. Foofu nag ngay gisee yonent bi muy julli, foofu ngay gisee yonent bi muy woor, foofu ngay gisee yonent bi muy asaka, foofu ngay gisee yonent bi muy aj, foofu ngay gisee yonent bi muy wax shahadataani bu wér péng. Moo tax bàyyi teg ci ne nukarriru haqqan laa ilaha siwa alladi lahu lxalqu wal amru al azimu tamannu. Baye Niass nee na xoolal bay jii Baye Niass li mu ko mooy xawaayidu diin, xawaayidu islam juróom yi, yooyu la Baye Niass rab. Baye nee na ba léegi ñi ngi baamu baat ak laa ilaha illallah, dañ koy baamu bés bu ne ci nodd yi, ci liqaam yi, ci leneen ak leneen ak leneen, ñi ngi baamu baatu ashhadu an laa ilaha illallah. Mbooloo l'islam dëgg, l'islam jëriñ, l'islam neex. Problème mu jullit ñi mooy dañoo jotul ci l'islam bi dëggan dëggan, jotul ci. Loolu mooy problème. Ñi ci wax ñooñu tooñ, ñoo waroon a noppi. Moo tax Seydina Ali waxoon na ne law sakatal jaahil, ki xamul bu noppi woon rek la taxal xilaaf. Ñii ñooñu sonal, ñi nekk di wax diggante yonent bi ak jaamu Yàlla yi, ñoom it xëy na li leen ci yóbboon mooy yéene bu rafet ak xol bu rafet. Yonent bi fii la wax ne samay hadis bu ko kenn bind. Tey xool leen lii ci l'islam, mais l'islam bëri na gàgg-gàgg. Yonent bi nee na samay hadis bu ko kenn bind, loolu la tere, daf ko tere woon. Léegi nag mu des lan moo taxoon mu tere ko. Ñenn ñi di wax ne li taxoon mu tere ko mooy période boobu alquran moo doon wàcc, buñ koy bind mun nañ koo jaawale ak alquran, moo taxoon mu tere. Léegi comme léegi alquran wàcc na ba jeex, war nañ koo mën a bind. Bu doon loolu la yonent bi wax, bu doon loolu la yonent bi dana ko wax. Gaa yi ñëw gannaaw yonent bi bind hadis yi ba créer hadis yi, masala yu ñu leen di xàmmee, ñu tuddee ko mustalul hadis, tuddee ko fànn. Ñu jàpp ne ku jàngul fànn boobu rek war a wax ci hadis. Waaye lii ndax diine la? Bu ñeme woon dëgg, bu ñuy wax dañ naan mustalul hadis bi daal da nga koy ñeme rek, da ngay ñeme dëgg ne mustalul hadis bii benn waay boo xam ne Yàlla yónniwu ko, wax yu ko, bokkul sax ci taalibu Tiijaan yi, du sax wali, jàng na xam naa la ba rek bind na ay règlement am teg, ànd ceeg ay gaayam ñu teg, tëral na lii nii. Waaye loolu ndax mooy nekk islam? Lu jógee ci mooy nekk islam wala lu jógee ci Yàlla wala lu jógee ci yonent Yàlla Muhammad? Hey, Baye Niass nee na nusalli kama kaana nabiyu musalliyan, dañuy julli comme ni yonent ba daan jullee, waaye kazaaka nasuum, ba léegi noonu la ñuy wooree ni yonent bi daan wooree. Naqfu sabila sumay day, bu ñuy woor ni ko yonent bi daan defee lañ koy defee. Waaye wa nunfiqu laa nubqi, bu ñuy joxe suñu asak yi duñ desal dërëm. Nuriidu siraatahu, méthode yonent bi la ñuy jël. Waaye nahujju ka hajjil haashimiyil mutabba'i, dañuy aj comme ni yonent Yàlla Muhammad doon ajee. Nukarriru haqqan laa ilaha siwa alladi lahul xalqu wal amrul azimu tamannu. Sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci caaxo bi jógee, waaye ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci weer wii nga xam ne gis nañ ko. Sang bi nga baal ma sax, loolu waruma la ci jiitu, waaye daal bi ñu ñëw ñun fii ci yoon léegi gis nañ ñun ñu mbooloo lañ, maa ngi ci jaww gi ci sëñ Bara gi Bara ñaan Cheikh Moussa, ñun daal gis nañ ko moom, ñun moom gis nañu weer, ñun dañuy ñëw léegi ci yoon yi. Romb nañ ay gars yi, romb nañ ay gars yi wax naan la ila feeñ na de moom, man de ñoom loolu de mooy xanaa nar woon woon, loolu mooy yàqal bi ma koor bi, la ila feeñ na de moom. Ala kulli xaal ñu ngi ndokkeel sang bi. Sang bi Yàlla na yàgg ànd ak ñun weeru koor ñu koy woorandoo ak yow, di ko tafsirandoo ak yow ci anam bu wér, anam bu barke, anam bu gën a mag. Yàlla nañ fi yàgg sax, yàgg fi. Yàlla nañ fi yàgg. Yàlla nañ fi yàgg. Dëgg dëgg sax bi bëgg nañ la, sopp nañ la, waaye ñun dañuy lax sax di wax ni nga bëgg. Sawaruñ cee wax sax nag, dañuy bàyyi rek nga xam ni nekk suñu biir xol yi. Yàlla nañ fi yàgg sax bi. Ñu gàttal kàddu yi, wa aaxiru da'waana.
افتكار الأحباب سهران وهزنها برياه من البقاع العوالي، فتنني تلك البقاع وهاجت فكرتي مسبقا برسالي. إيه فكري مدى الأمين ورجا بقصورا عن ترك ذاك المجال. علليني بمدحه وانشره نشر مدح الأمين ناس المقال. قلديني من مدحه بعقود تزدري في البهاء نظم الليالي. كيف مدح لمن قديم زرعه جبرائيل الأمين طول الليالي. كيف مدح له وذاك نطرا من سناه وذاك زين رجالي. كيف مدح فمن يرى كذلال جم نذر من نوره المتعالي. كيف مدح له البيار كذا الأمطار نذر من جوده المتوالي. كيف مدح له العلوم جميعا قطرة من فتاله السيادي. كيف مدح لمن سناه إلهي منزل فيه دون ما إجمالي. كيف مدحي لمن سناه إلهي منزل فيه دون ما إجمالي. كيف مدحي محمدا وهو روح مدح أقوى مدائه في كلالي. كيف إذا تخسر كل بان قامت الفكر أنت ذو إغلالي. كيف لكن هويت تفلت الفان في جموع المداء قبل النوالي. قوة هرول واستنجدا أنا ربي مالك النعمة من ذي الجلال. حبذا سلك النسبة نسبته سنة المصطفى صدوق المقال. قد بدا دل الوجود كريما من كرامين فاضلين أبطال. نسب فضل كراما وكل محسن لا مصافه بالتوالي. فقد اختار ربنا آدم واختار شيث الوصي هذا المعالي. ثم إدريس بعد هذا لهذا، ثم إدريس بعد هذا لهذا، قد سما من نور النبي المفضل. ثم نوحا ثم الخليل وإسماعيل وهو الذبيح زين رجال. ثم عدنانا بعد ثم معدا ونزارا أقسم بسلك اللآلي. مضر نجمه وإلياس محمود ركة مع خزيمة الأبطال. وابن هذا كنانة نذر يمي مالك أبن فارس في القتال. غالب نجمه لؤي وكعب نجله مرة كلاب الغالي. وقصي أبو مغيرة يمي هاشم القلب المستفيد النوالي. بعد هذا كشيبة نور.
الكمال. والد المصطفى زبي المفدى، آخر أول بدون محال، باتفاق ما بين هذا وهدنا نوى ما بعده بخلف رجال، وصحيح بأنه نجل إبراهيم وهو القليل يا ذا القلال. ربي أطر قبر الأمين وهب لي نصرة كي يعلو على الأجيال. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء متى ولد السماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يساوك في علاك وقد حسنا منك دونه وسناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل نجوم الماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أنت مصباح كل فال فما درا إلا عن دويك الأدواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لك ذات العلوم في عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم تزل في دمائر الكون المختار لك أمهاته الآباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم تزل في دمائر الكون تختار لك أمهاته الآباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ما مدت فترة من الرسل إلا عن داوك الأدواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ما مدت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
تتباهى بك العصور وتسمو بك العلياء بعدها علياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
نسب تسيب العلا بعلاه خلقتها نجومها جوزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
حبذا يد سدد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
ومهيا كالشمس منك مضيء أسرفت عنه ليلة الغراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
وتوالى بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وهو قد حناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
وتداعى إيوان كسرى ولولا آيات منك ما تداعى البناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
وغدا كل بيت النار وفيه كربة من خمودها وبلاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
وعيون منه الصغار فهل كان من نيرانهم بها يطفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
مولد كان منه في طالع الكفر وبلاء عليهم وبلاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به هواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
من لهوى أنها حملت مدى أو أنها به نفساء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وضياء.
صل يا ربنا وسلم على ما هو للخلق رحمة وصفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وصفاء.
الحمد لله. وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem jaamu Yàlla yépp, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di ndokkeel ñépp ci teraanga gi nga xam ne moo ñu takkee, nga xam ne lépp rek yiw la ñeel jaam bi. Ñu ngi ndokkeel ki nga xam ne mooy mëdëtu xadara bi, moom mooy leeru xadara bi, mooy Mawlaay Sang Aboubacry Barhamu Njaay.
Nga xam ne yi neex yi fi daw boobu ba léegi yëpp rek ay tëbbeelam la. Kenn ku nekk bu fekkoon da nga toog fi nga toog rek, yaakaar naa bañ a ñëw li ñu fiy daj ci ay xeetu bànneex mën na laa bañ a gane si. Waaye képp koo xam ne jokkoo nga ak moom jokk bu wér, comme ni ko Seydou Sow waxee léegi, ki teew te teew wala ki fatu sax te teew, kii dana jot ci yi nga xamante ne tey mooy meññet yi fi wandee tey. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ala kulli xaalin ci yitte bu rëy bi nga xam ne daa iman rek mi ngi koy tàllal, ci yitte bi nga xam ne daa iman mi ngi koy samp pour nit ñi di dem ci Yàlla, nit ñi mën a yeewu ci Yàlla, nit ñi it tamit mën a am tranquillité seen bopp, nit ñi mën a am xol bu dal ak xel mu dal ci seen diine. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ala kulli xaalin, di ndokkeel jaamu Yàlla bu sell bi doon wax léegi, muy Seydou Sow, ci waxtaanam. Nga xam ne wax dëgg Yàlla tey képp ku dégg waxtaan bi rek gaa yàgg naay waxtaan bi neex, loolu laa xar wax ci xadara bi. Waaye daa iman rek chaque jour xadara bi daa iman day gën di neex, di gën di waddal ay mëdët yu bees tax. Waaye lépp rek dafa fekk ne fañ toog foofu la Yàlla gërëm. Fiñ toog noonu Yàlla koo gërëm moo tax. Te wax na ko léegi ci aaya bi: wala aaxiratu xayrun laka minal. Kon li mujj li jam daa iman rek mooy gën li njëkk li. Noonu nag noonu la xadara bi bindoo. Bis bu set rek day gën a neex sax ba nga fàtte démb. Bis bi tamit bu paase tamit beneen day ñëw gën a neex ba nga fàtte. Kon loolu tey loolu la, loolu mooy mbiru xadara Yàlla. Dëgg-dëgg ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci waxtaanam bi nga xam dafa xam-xame ba ëpp, dafa xam-xame baax a baax a baax a baax a baax. Juróomi ponk lislaam la fi wax, te fi mu ko xoolee, fi mu jaar, xoolee fi mu ko jaar rek, juróomi ma juróomi ponk islam yi juróom yooyu boobu ba léegi génnu, te lii kenn mësu ko si, kenn mësu koo xam. Bu ñëw ci xadara doo xam. Mën a bii di yokk moom ak évolution bi di am, kenn mësu koo gis, musul am. Il faut nga ñëw ci xadara Mawlaay Sang Barxam, fii la lépp di leeree. Nit ñi danañ faral di wax ay wax yoo xam ne gaa xëy na ay waxu jamono la, seen jamono, waaye wax yooyu yëpp boo ko jëlee tey, buñ ko jëlee da ngay xam ne wax yi ñu ñoo ko moom. Waaw, da ngay gis ku toog naan: est-ce que lépp àjjana? Waaw, est-ce que lépp àjjana? Ñun de fii ñun lépp àjjana fii, billaahi lépp àjjana. Ndax buñ zikaree day neex, àjjana la. Buñ fi jàngee alxuraan mu neex, àjjana la. Buñ fi waxtaanee Yàlla sax bi jël yëngal affaire yi neex, xol yi di bëgg, fii lépp àjjana lay nekk. Kon ala kulli xaalis ñu ngi ndokkeel jëmm ji nga xam ne moo tax loolu yëpp di am. Ñun sëriñ bi am kenn amu ko ci kaw suuf, ci tabe, ci zaahir ak ci baatin, ci xam-xam, ci zaahir ak ci baatin, ci laabiir, ci la zaahir ak ci baatin, ci defar, ci zaahir ak ci baatin. Kenn amu ko. Ak mënat bi nga xam ne daa iman yeta sa saj, mënat bi nga xam ne daa iman mi ngi wàcc. Lii doo dem fenn ba gis. Waaye moom it taalib yi am kenn benn sëriñ amu. Da nga jaay taalib yi am benn sëriñ amu. Lim leen xamal, li mu xamal ay taalibeem, amul benn sëriñ bu ko xamal ay taalibeem. Te li mu xamal ay taalibeem moo gën lépp lu nit mën di xam. Baay Ñas dafay tagg Cheikh Tidiane ci ay, dafay tagg Cheikh Tidiane ci kan mooy Cheikh Tidiane, qualité Cheikh Tidiane ak ñi ànd ak moom. Mu ne: alfu alaafi ulufi ilaafin min ahli domaani wa lusuusun qad taraqaw min laxazaati tijaani wa qadimun saara qutban mufradan aali makaani gaasa fi bahri imaami taaliban durral maani.
ألف آلاف ألوف إلاف من أهل الدعاني.
Mu ne alfu alaafi, ay junney junni, uluufin ay junni, ilaafin ay junney junney junni, min ahli damaani, ci ñoo xam ne dañ leen a warlu muy Yàlla. Moom am na ay junney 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 junni yoo xam ne moom daf leen a warul pee Yàlla. Mooy def na ci ñoom pee Yàlla bi ba ci ñoom ku taxaw wax rek nga ne xanaa kii la. Mu ne kooku nag ay junney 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 junni la ci defaat moom. Mu ne walu suusun ak ay rigo yoo xam ne xatta raqaw, ñoom yëg nañu xadara Yàlla bi Waaye min laxazaati Tijaan yi, fekk moom moo leen génnee ko lu ñu yëg xadara Yàlla.
ولصوص قد ترقى من لعاسات التجاه.
Amoon na xissa zahir ñuy wax Zu'nuun, benn bandi la woon. Am na fa Cheikh Tidiane jaaroon ak moom ba mujj nekk wali Yàlla. Waaye daa iman rek bi seyri zamani kasir, Zu'nuun yooyu bari na fi tey. Kenn ku nekk rek avant ngay jóg ci xadara bi, seetal sa bopp ca la nga nekkoon rek. Ab Zu'nuun nga woon, waaye ba nga ñëwee ba jëloon waa ji rek, dañu gees la génnee ko rek, nga yëg xadara Yàlla bi gën këpp.
ألف آلاف ألوف إلى في من أهل الدوام، واللصوص قد ترقى من لعاسات التجاه.
Wala suusun ay sàcc, ay rigoo yoo xam ne xat taraqaw yéeg nañ min laxazaati Tijaan, ci la ci géndeeku Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo def si ñoom géndeeku rek ñu yéeg ci xadara Yàlla, am lépp Yàlla.
وخديم صار قطبا مفردا حال المكان.
Ak wa xadimun, ak mbindaan moo xam ne mbindaan la, mbindaan boo xam ne saara xutban, mujj na nekk bokk ci xutb yi, mufradan nag nekk ku wéet, aalim makaan, nekk ku kawe barab ci Yàlla. Koo xam ne mbindaan la woon, waaye ànd gi ànd ak moom rek saara xutban, ci la mujj nekki xutb, nekk njiit, aalim makaan yi, nekk ku am ku kawe barab ci Yàlla. Lii yëpp dañuy ànd ak waa ji, waxul waa ji de, moom ñi ànd ak moom la, moom waxul waa ji, waaye ñi ànd ak moom lay wax. Mu ne ñooñ nag dem nañ ba xaasa ñuy xuus nag fi baxri imaam yi, ñu ngi xuus ci géeju sëriñ, di dugg fu la neex ci péyal, di xuus di laal loo xam ne woy njëkk ak woy mujj kenn mësu koo laal.
خاص في باب إمامي طالبا در معا.
Xaasa ñu ngi xuus fii baxri imaam yi, si géeju sama imaam, ñu ngi xuus ci pee Yàlla bi. Yow xam nga ne saw mi li mu doon wax tey, tey li mu xuus tey ci xam-xam Sang Njaay bi, li mu ci xuus lii barkeb Mawlaay Sang Barham, barkeb ànd ak waa ji la. Xaasa fii baxri imaam yi, mi ngi xuus ci xam-xamu Yàlla bi. Waaye nag taaliban ma ngay sàkk na dural maani, wurusu maanaa yi, wurusu maanaa yi muy am daat Yàlla yi wàcc, mënatu Yàlla yi wàcc, maarif yi wàcc, yi durul maani. Mu ne xattaa ba waajooju sax jawharun dafay nekk benn wurus boo xam ne amri maa ngi gën ne yusufaku dana waajoo xam ne ci moom la ñuy seeyalee sax mbaxanaay jongoma yi.
جوهر يبك عمري منه تيجان القوى.
Mu ne waaye dafay nekk jawharu wurus woo xam ne amri maa ngi gëñ sama dund gi fii ci waajooju yusbaku amri yusbaku tijaanul xawaari, ci moom la ñuy seeyalee sax mbaxanaay jongoma yi. Maanaam comme tey tëgg bi bu jëlee wurus di koy seeyal, di ko seeyal, di ko seeyal ba pare tëggaat ko mu nekk ay taxaay, mu jël di ko takkalaat ñeneen. Kooku tamit nit noonu ci lay nekkee ci pay Yàlla bi, di liggéey ci pay Yàlla, di liggéey ci pay Yàlla, ba moom tamit boo ñëwee mu solal la pay Yàlla bi comme ni nga ko solalee. Da lay defar comme moom ni ñu ko defaree lay defar. Moom dafay defar ba pare ni muy defar di defaree. Ci ñu ko amee nag, ci la lañ ko amee? Ci barkeb ànd ak imam boobu di Cheikh Tidiane. Waaye déglul waaye dafay moom waxul waa ji, moom pour moom laal waa ji ëpp na ci yow. Moom ñim defar, qualité ñim defar la lay waxal rek. Mu ne wa imaam yi bëri na imaam boo xam ne nekk na jaamia, koo xam ne imaam boo xam ne lépp lay daje, nekk aalim kulli fan. Ba mu ñëwee ba ci imaam boobu, ba mu ñëwee ba ci moom, Baay Ñas neenam dafa mujj jeex ci Cheikh Tidiane takk. Te imaam la woon, nekk aalim, nekk jaamia, nekk aalim kulli fannin. Ba mu ñëwee ba ci imaam boobu, ba mu ñëwee ba ci Cheikh Tidiane, dafa mujj jeex ci moom takk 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 takk. Waaye mu ne ba léegi wasaay mi bëri na dirigeant boo xam ne xaafis sirri, nekk borom mbóot, nekk dirigeant, nekk borom mbóot, waaye mujj na dem ba ñëpp xam ko. Te baddaali ayaali feeñ na ba ñëpp gis ko, ba ñëpp xam ko ngir barke bi mu ànd ak sëriñ bi. Bàyyi mas na ko, bàyyi na kon nag.
خفت أمل صعب شيقي كل وقت ومكان.
Kon bàyyi ne kon nag xif taxawal nag, xif taxawal, wata amal nga seetantal sax ba cheikh yi ñi ànd ak sama sëriñ bi. Taxawal na nga seetantal nag ñi ànd ak sëriñ bi nag, xool leen, seetantal leen kulla waqtin, ci bépp waxtu, wa makaan ak bépp makaan, seetantalal gaa yu ànd rek ko.
له صحب كأقمار سؤول فاتح وأسرار وتمكين وأنوار فكل عين أعيان.
Kon bàyyi ne la hu ñeel na ko moom Cheikh Tidiane sax bun ay saxaaba yoo xam ne ay àndandoor yoo xam ne ka aqmaar yi dañoo mel ni ay weer. Ñooñu zahu fathin, dañoo am fatu ci Yàlla de. Zahu fathin, ñu am fatu lañ ci Yàlla. Wa asraarin, ay boroomi mbóot lañ. Wa tamkiinin, ñoom dañoo am tamkiin ci Yàlla, dañoo am kóolute ci Yàlla, tamkiin lañ am ci Yàlla. Fa kullun aynu, kenn ku nekk ci ñoom, kenn ku nekk dafay fekk dafay weccee 70 jëmm, wala kenn ku nekk ci ñoom ay jëmmi jëmmi koom la. Kenn ku nekk ci ñoom jëmmi koom la. Ñi ànd ak sëriñ loolu nag bul sori, mooy sang Barhaamu Njaay ak ñi ànd ak moom. Xëccal affaire bi jege, affaire bi sori wut de bi sayri sama naka sang bi yàgg naa wax ne micro bi sànnil njëkk jël la, bu téye dana wax loo xam ne sa borom waxu, moo xam ci góor ñi la, moo xam ci jigéen ñi la. Kon kooku góoram góor la, jigéenam góor. Haza huwa rajulun unsan aw zakaran. Kii nag xoolal ni produit ni nag, ne la doy nga ñëw jox ko ci sëriñ bi, ne la doy nga ñëw jox ko ci sëriñ bi. Boo ñëwee ci moom da nga am xam-xam bu baax. Bàyyi dafa xool sëriñ bi naan ko sayyidi jut li ubaydi, sama sang bi jut li ubaydin, na nga tabee jaam bi, mayal jaam bi bi maraami wa amaani, may ko li muy sàkk, may ko kóolute.
سيدي كل عبيد بمرامي وأماني وقليل أصل شيقي ما كفاني ما كفاني.
Xam nga ne bàyyi kon li muy ñaan moom ak ki muy ñaan gis na ko, xam na ko, te moom am na soxla, te soxlaam kenn ko mën a faj. Mu ne ko sayyidi, yow suma sang bi, yow suma sang bi, jut li ubaydi, na nga may jaam bi bi maraamin ci càggute ba, wa amaani, may ko kóolute, may ko am nu, may ko kóolute. Waaye nag xam na ne sëriñ bi mi ngi lépp. Mu ne ko wa qalilul xasi cheikhi maa kafaani, maa kafaani, cër bu ndaw, wa qalilu xasi, cër bu ndaw, cheikhi, yow sama sëriñ bi, maa kafaani doyuma, maa kafaani te doyuma, cër bu ndaw doyuma ci yow. Lu tax? Mu ne wa ana saadiqu hubbi, man damaa dëggu mbëggeel ba nga xam ne laa ara gayra tijaani, man gisuma kenn ku dul sëriñ boobu Cheikh Tidiane.
وأنا صادق حبي لا أرى غير التجار ما عدا الشيخ إمامي كسرابي صفان.
Maa ala cheikh imaam yi, ku dul sama sëriñ bi nga xam ne mooy sama imaam, ka saraabi sax sax, dafa mel ni ñurux rek, comme désert. Xam nga désert amul dara, ñurux tamit da ngay def doo fekk dara. Bàyyi na ko wa ana min naksi ahdin wa widaadin fi amaani, wa ana min naksi ahdin wa widaadin fi amaani. Man bàyyi gis nga du ma fecc kuréel mukk ci bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane, du ma fecc kuréel mukk ci kóol gi ma am ci bëgg Cheikh Tidiane. Wa ana min naksi ahdin wa widaadin fi amaan. Sama chaque jour sama mbëggeel lay gën a dëgër ci moom, chaque jour sama mbëggeel day gën a sax ci moom. Du ma musa fecc kóllëre, ndax xam na ne Cheikh Tidiane lépp Yàlla mi ngi ko téye, amul keneen koy bëgg ku dul moom mën a jariñ, amul keneen koy xam ku dul moom jariñ. Lu tax? Qabaha Allahu unaasan qad ra'aw xayra kasaani maa taraa min jamaali gayra mahbubi Tijaani.
أباها الله أناسا قد رأوا غير كسان ما تراءى من جمالي غير محبوب تجاه.
Mu ne qabaxa bonal na, qabaxa bonal na Allahu Yàlla unaasan ay nit, ay unaasan ay nit, ay mbooloo yoo xam ne xat ra'aw xayraka, ñi ngi gis keneen ku dul yow saani, ñu lay jéem a ñaareel.
Ngi jéem a gis keneen ku dul yow, di ko jéem a ñaareel ak yow. Taqad tabaddal xutbu fardan maa lahu fil kawni saani.
قد تبدى خطب فردا ما له في الكون
Kon qabaha allahu unaasan qad ra'aw gayra kasaani. Lu tax mu ne maa taraa min jamaali, amul benn taar bu feeñ gayra mahbuubi, ku dul sama soppe bii nga xam ne Tijaani mooy Cheikh Tidiane. Xalliha baxal gis leneen lu dul moom wayka toroxtaange ñeel na la dara a bàyyi di gis leneen lu dul Cheikh Tidiane.
لهوي كترى دار محبوب
Bàyyi di gis keneen ku dul Cheikh Tidiane. Lu tax mu ne taraa at feeñ na, taraa at feeñ na daara mahbuubi, kër sama soppe bii Tidiane bi Cheikh Tidiane. Sama kër sopp bi feeñ na. Gannaaw kër sopp bi feeñ na nag, baxal kër yëpp jëm ci moom. Moo tax boo arrière ginnaaw bàyyi mu ngi naan wastafiq, ximmalikul. Xam nga ximmaliku ku xam lañ koy waxoon. Wastafiq, na nga ximmaliku. Summa tabassar, topp nga xool bu baax na. Fa hiya, ñoom kër yi, aqwat wéet nañ mu zamaani, jamono bu yàgg.
واستفيق ثم تبصر فهي أقوى السماء.
Waaye mu ne wastafiq, na nga ximmaliku. Yow mi fanaaw ba jeex tak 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 ba ne gisoo dara. Wastafiq, ximmalikul, jiwagul ci fanaaw boobu. Summa tabassar, topp nga gis bu baax nag, nga def seyru ci Yàlla bu baax. Boo boobaa da nga gis ne fa hiya, ñoom kër yi, aqwat wéet nañ mu zamaani, jiir bu yàgga yàgga yàgg. Kër ya wéet nañ bu yàgg. Bàyyi mu ne in xalat daarun wa shattat hazihi zaatu tadaani.
إن خلت دار وسطا هزيفة تبتدى.
In xalat, ndéem wéet na, daarun kër gi, wa shattat ta mu sori, hazihi sama këru sëriñ bii ne zaatu tadaani moom dafa jege moom. Bu fekkee kër gi wéet na te sori, ah sama këru sëriñ bi moom jege na de. Mu ne aw danaa a wala mu sori sax wasta ahbaabin, jokkoo soppe yi. Bu fekkee jokkoo soppe yi sax dafa nekk lu jafe, munoo jot si soppe yi. Ah bàyyi na ko waxtu cheikh jokkoo sëriñ bi moom daal lu jege la. Jokkoo sëriñ bi jege na. Gannaaw jokkoo sëriñ bi moom sori na, jafe na ci yow, jokkooloog sëriñ bi rek. Boo jokkoo moom mu jokkale la gaa yëpp. Allahu akbar. Léegi nag sëriñ bii nga xamante ne moom mi ngi nii teew jege na, te ña nekkoon ci kër yi ñoom ña fa nekkoon nekkatuñ fa. Mooy la Majnun Layla doon waxoon: aral xiyaamu fa innaha xiyaamu wa ara nisaa al xayyi gayra nisaiha. Maa ngi gis na bergend yi moom bergend gaaya la, waaye ba ma demee ba ca kër ya ña ma fa xool na du gaaya ma fekkoon bu njëkk, du ñooñu laa ko fekkoon, ña ma xamoon noonu ah déet du ñooñu laa ko fekkoon. Wa ara nisaa al xayyi gayra nisaiha, gis naa ne ña ma ba kër ya ñoom kër ya kër yi gaaya la moom, waaye ba ma fa demee gis naa ne ña fa nekkoon moom ah du gaaya ma daan fa fekk. Kon aw tanaa a wastu ahbaabin, su fekkee ne nag jokkoo soppe yi dafa laa sori, mënatoo ko, jafe na, ah fa wastu cheikh daani, jokkoo sëriñ bi moom jege na.
أو تناهى وصل أخبى فوصل شيخنا ذاك رب الختم ذاك المرتدى روح المعاد.
Sëriñ bi, oh sëriñ bi la bàyyi wax ñu wax sëriñ bi yaakaar ne moom jokkoo moom jege na. Kan la? Mu ne zaaka kooku da Rabbul xat, mooy borom ak tëj ki tëj pay Yàlla bi, kooku la. Zaakal murtada, kii mooy ki Yàlla gërëm. Waaye nag ruuxul maani mooy ruuxu maanaa yi, maanaa yi, maanaa yi seen ruux gi kooku la, ruuxul maani. Waaw, te démb bàyyi moo la waxoon ne aynuhaa yi taaliyen sabaan bi sifaati zaati rutbata laysa wa huwa muxtaaru qabla takwini barazat xadratu qabla takwini wala wu umrun qabla taqdiri. Fi moo soxla mooy fi bàyyi di waxee ne wabqi ruuxan lil maani, na nga sàkku ruuxu maanaa yi. Xam nga foofu yonent bi la, waaye tey bàyyi dina ruuxul maani mooy Cheikh Tidiane. Démb ruuxul maani yonent Yàlla Muhammad la, waaye bàyyi ne Cheikh Tidiane mi wax zaaka Rabbul xatmi, kii mooy borom ak tëj.
Yàlla bi ki ko tëj. Zaakal murtada, kii mooy ki Yàlla gërëm. Waaye nag ruuxul maani, maanaa yi seen ruux yi kooku la. Moo tax gaa yëpp boo gisul mazhar yi, maanaa yi ñëw nañ.
Allahu akbar haqqan.
Ba nga gis nga pepp dugub ba nga ko jëlee, gattax boo ko bàyyi, gattax ma nga fay ñëwul ak gaa yëpp ñëw, waaye maanaa ya ña ngi ca pepp ba.
عين سري قد تبدى هيكلا من قصجا.
Te kooku mooy xutbu aqtaab yi, njiit yi seen njiit, njiit yi seen njiit. Daayira boo dem am na kuy njiit, daayira boo dem am na njiit. Njiit yooyu nag ñoom seen njiit xutbu aqtaab bi raisan, kooku mooy seen président. Ni bopp mel ci nit noonu la mel ci gaa yi. Boo ko ñàkkee ñàkk lépp. Kooku mooy rais, seen président bi. Mufradan, kenn la, du ñaar, bu ko gaa yi kenn la. Laa man yu daan yi amul kenn kuy jege jante moom. Xutbu aqtaabi raisan mufradan laa man yu daan yi. Léegi nag kooku kan la? Mu ne kooku de huwa miftaaxul ilaahi, mooy caabi Yàlla gi. Nga bii bi daa am fu muy toll foo xam ne pii bi li yëpp tolluwaayu pii bi la tey. Waa ji démb xëy na am na looy def pour am photo ci moom, waaye tey bàyyi na xubbuhu, bëgg Cheikh Tidiane, waaye mooy ubbeeku taalib bi. Boo bëggee am photo rek bëgg ko, boo bëggee am photo rek. Sang Njaay rek laa mës a dégg mu ne man ku ma bëgg am photo. Mu ne man ku ma bëgg am photo, te billaahi laa ilaaha illaa huwa, ku ma bëgg am photo. Man loolu ñun kenn ku ne xool ko sa bopp rek. Man sama benn mag ñëw na fii na ko man dama laa bëgg lool, te boo léegi sax tarbiya la, te ba mu koy wax tarbiya mu ne ko man billaay ku ma bëgg am fatu. Loolu li ci tafsir yi, loolu tafsir lañ ko woon, ku ma bëgg am fatu. Sang Njaay daa la wax ne képp ku tarbiya kuñ zikkarul mënoo am fatu, kaay toog da nga fatu. Loolu ñaata yoon la ko wax, ñaata yoon, ñaata yoon, miraaran wa takraaran wax na ko. Képp kuñ zikkaral amoo fatu wala ngay tarbiya amoo fatu, Sang Njaay ne kaay toog rek da nga am fatu.
وهو مفتاح إلهي حبه فتح جنان،
Bëgg ko rek mooy ubbi àjjana yi.
حبه فتح مريدي خير ما يجني جاه.
Hubbuhu, bëgg ko moom, bëgg ko moom, fathu muridin mooy ubbeeku taalibe bi. Xayru maa yedinihi jaani, aji witti ji lépp lu muy witti li ca gën mooy bëgg Cheikh Tidiane. Xayru maa yedinihi jaani, aji witti ji lépp lu muy witti la ca gën mooy bëgg Cheikh Tidiane. Lu tax? Hubbuhu fathu muridin. Kon bëgg ko mooy fathu taalibe bi. Kon kii nag moo yor fathu yi, moo da bàyyi ne Muhammadu miftaaxul yonent Yàlla Muhammad mooy caabi futuhaat yi, fathu miftaaxul futuhaat yi mooy caabi fathu yi. Gars yi ay benn fathu lañ amoon, ndekete ay futuhaat ci Yàlla am na, futuhaatu rabbaani ah am na de. Muhammadu miftaaxul futuhaat yi, kooku nag sayyidi mooy suma sang. Wa xaatimi silki rusli, moo tëj caqu yonantu yi xatman muqaddama, moo tëj te moom mooy kiñ jiitaloo, mooy pep ba nga jiwoon mooy muqaddam, waaye xatman ca kaw ca pep, muqaddaman ca ba mu ko jiitee, waaye xatman ca pep ba ca kaw.
تعطر بحر الروح وهو مقدم، فجد بجد يرى القلب واللباب.
Kon bëgg ko mooy fatu murid bi. Kooku ala kulli xaal jëmm jooju tey mooy Mawlaaya Sanga Aboubacry Barham. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Li ñuy wax nekkul wax joo xamante ne habaan mansuuran la, waaye ñi nekk ci biti di déglu sax ñoom xam ne ñu ngi am ñiy déglu sax te ñëwuñ. Billaay ñu ngi am yokkute ci xadara bi. Waaw, ñiy déglu te ñëwuñ laa la wax de, xataa ñi nangu sax, ñi nangu nii te ñëwaguñ nii. Fii bëri na ñoo xam ne mosuñ gis Sang Njaay nii, mosuñ koo nuyu mais amee mosuñ koo nuyu. Te billaahi lazi laa ñu ngi am fatu bu rëy ci Yàlla te mosuñu gis sang, mosuñ koo jox loxo laa jox loxo nii. Te ña ngi ca àll bi, ñii ñu ngi États-Unis, ñii ñu ngi France, ñii ña nga ña nga ña nga ña nga, te dañoo jokk rek.
Dañoo jokk rek, jokk rek am fatu. Kon ñun li ñuy wax nekkul lu fàddu. Tey rek am na ñett ñu ñëwandoo, ñett, te loolu la ñu allahu akbar. Tey rek am na ñett ñu ñëwandoo te ñoo ñëpp loolu lañ wax. Kon sadaqa. Tey rek am na ñu ñëwandoo. Man maa ngi xam koo xam ne yaa ko woon xam suñu ko jihaatee. Wadrib lahum masalan ashaabal qaryati iz jaa'ahal mursaluun. Yaquba na ko dëkk bi mooy Cheikh Ibrahim. Ñetti ñi yónni mooy yonentu Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim ci biir xilaafa Cheikh Ibrahim. Am ku ñëw di leen dëkkal wa jaa aqsa madina yasaa qaala yaa qawmi ittabi'uun. Mu ne ko nangul naa sanga Barhaamu Njaay. Mu ne ko li ma firil nii ak li ma waxal musuma koo dégg ci ko Yàlla bind. Te kooku tey billaahi la laa ilaaha illaa huwa, fatu bu rëy la am ci Yàlla, fatu bu rëy la am ci Yàlla. Loo wax xam na ko. Te kooku musul nuyu sax sang Njaay bi, musu koo nuyu nii, musu koo gis bët ak bët. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ko sante Mawlaay sax Aboubacar Barhaamu Njaay. Ñu ngi koy ñaan Yàlla fan wu gudd lool, ànd ak wér daa iman, ànd ak mu saxal ñu ci xadaraam bi daa iman. Yàlla bu dara dox suñu diggante sang Barhaamu Njaay. Jar na ci ñaan de. Yàlla bu dara dox suñu diggante dara bi, Yàlla bu dara dox suñu diggante lu man di xew, Yàlla bu dara dox suñu diggante Mawlaay Cheikh Aboubacar. Kon wa aaxiru daawaana, jërëjëf Mawlaay Cheikh Aboubacar.
دعوت القوم بالحق إلى الإسلام مرحبا. لا إله إلا الله.
Jërëjëf. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mi, di leen ndokkeel. Comme nañ ko la waxee démb ak barki démb, ñu ngi am mbëggeel bu tar jëmee ci mboolem jamaa bi yépp. Wax dëgg Yàlla, ci xale bi tey sa xol sedd na. Te joxuñ la ndox moo naan, kon la ko seddal lan la war a dox. Nekk wax dana ñëw sedd guy, xol sedd. Wax dana jóg tàng jër, xol tàng. Kalaam yi am fii ci xadra bi nag mooy sedd guy la dugg ci xol sedd guy pour ñu mën a sant. Suñ ne xadra bi àjjana àjjana la. Li fii rek mooy qalbin salim. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ataa Allaaha bi qalbin salim. Qalbi salim nag mooy xol bu mucc ayib. Te ayib yi bàyyi moo ko jàngale xoon li nafsi ayib, lii ayib la, lii ayib yii bu dee ci yow sa xol bu set day am. Illa man ataa Allaaha bi qalbin salim. Ñu ngi gërëm Yàlla, di gërëm sikarkat yu baax. Ndax nag wax naa ba tey ma ne sikarkat yi am nañu responsabilité bu rëy ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax ñoom ñooy jàngale ne fii dara fi ne. Ndax sikkar yi bu jaaree fa war a jaar rek, xol yëpp dañuy taxaw di ubbiku nag. Loolu nag dama ca bëggee léegi, dama ko jëlee léegi. Waaye ubbiku ne ba xam ne booy laa rek ñëw mu doon. Te loolu Yàlla ko digle woon ci Alquran: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ñi nga xam ne ñoo gëm seen borom, ñoom day ñoom seen xol dafay dal. Mu ñëw ko Yàlla mu ne Allah dama ne bi zikrillaahi tatma'innul qulub. Xol bu dal nag mooy ban xol? Moo xol boo xam ne bi Yàlla mu ngi daw ci moom bari ci benn heure, benn heure lu benn heure boo ne mooy mën a saaru xol bi. Xol bi moom dafa yaatu lool. Xol boobu la Yàlla doon wax naan, la bàyyi doon wax naan Yàlla mu ngi foo nekk da jàpp alam bi, waaye téléphone bi nag ci barab lay nekk, ci barab lay nekk, barab boo xam ne mooy gën ci barab bi nag. Soo fa ñëwee nag da ngay fekk mu nekk barab comme barab bi, waaye déedéet, fekk doo yow du barab comme barab bi. Ndax soo ko toogee rek la la fay xeeñee Bu dee am nga bakkan bu sell. Xëy na ñaar la. Desaan ba dégg benn waay bu dégg wolof. Benn pël bu dégg wolof. Pël bu dégg wolof. Mu ne wolof day wax ne lu ñëw mu ne xëy na. Mu ne déedéet. Xeeñ ak xesaw bokkul. Lu neex mooy xeeñ. Waaye xesaw mooy lu naqari. Ah bàyyi bii bon moo rafet wax. Mu ne baat dafa xeeñ, boo ko déggee ci wolof jàppal ne mooy lu neex. Waaye naqari kenn war dafa xeeñ. Dafa xesaw nga war a wax. Te àdduna bi lépp la ko gis mu neex. Benn xet bu neex moo ko fi mooy xeeñ bu neex. Parfum boobu nga xam ne nag mooy xeeñ bu neex, kapparu ki nga yor mooy Cheikh Ibrahim Niass. Mooy réew misk. Parfum boobu daa bàyyi jël gis ko ci àdduna bi ngay wër xamuñ fu nekk. Gars yi daw fu nekk di ko wuti nag. Ku nekk am foo koy wuti, bàyyi ne hee, soo bëggee am xet boobu da nga ñëw fii man Cheikh Ibrahima fóon ma boo fóonee xet la xeeñ. Chaque bi xam ngeen loolu la loolu bàyyi ko waxoon démb. Te bàyyi mu ne sama sëñ bi yow Cheikh Tidiane yi ndeysaan. Démb boo ko laalee jox ko loxo, boo baxee sa loxo day am parfum bu neex, di xet bu neex. Man bàyyi maa wut Cheikh Tidiane. Kon est-ce que man oomu loolu? Ah kay, joxe ma loxo gars yi. Bàyyi nag boo ko jox loxo doo ko jox baaram. Moom xol bi koy jox. Kii loxo la amoon saahir la. C'est pas moom loxo, waaye bàyyi mu loxo xol laa bi. Xol bàyyi boobu la moo tax bàyyi ne mboolem ñi wadd yi ci penku sow yi di rëy rëy loo wala nga dëgg ay mandi jëm Màkka, sama xel bi la jëfam ci moom. Kon xel gaa boobu ba léegi bàyyi na xel boobu ku ko bëgg am ku ne da nga ko am. Waaye nag condition bi mooy nga fóon sama xel ba tey. Bi chammi ariji aw taallaq bil amini mahabbatan yanal man yow bi sami ariji. Bàyyi sa xel gi lan la? Mu ne mahabbatuhu, bàyyi ngay nisab. Xuuti, bàyyi ngay nisab. Wa unsi, bàyyi ngay nisab. Wa nusrati, bàyyi ngay nisab. Wa dirxi mat na. Alasi bi dul furuji yaqal bi dul furuji. Xet boobu moo ne ba faw di xeeñ ci àddina. Xet ba amul fii àddina bi yëpp day xesaw. Kii moo am tax xet gi àddina bi nga am xet bu neex tey. Xet boo mën a am nag mu neex laa wax. Misk boo mën a am mu neex laa zahir laa wax. Billaahi ci xet gi la jóge.
Haqqan sadaqta barke Baay Ñas haqqan.
Benn xet rek rek la Yàlla bind mu neex. Xet googu nag moo ne ay inkaar ko naka di am. Benn xet la Yàlla bind mu neex mu saf saf neex neex ba neex ba dégg day ci neex. Mooy misk. Aja ko misk bi kooku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Soo ko weddi nag garab bi ko weddi inkaar ko rek garab xet bu naqari am. Maa la wax lii. Mais bu ko ñëpp gëmoon, ah ma ne bakkan du xetu mukk loolu lu ko naqari. Kon ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim, di gërëm jamaa bu baax a baax a baax. Waaye maa ngi gërëm sama doom, sama soppe, sama xarit. Ah sëñ bi Baye Sow, kontaan nañ ci yow. Non Sow, li nga yàbb fii tey, ni nga indee alatu xaq yi ci beneen façon boo xam ne day mel ni bees la. Ah bees la it nag, ndax wala Yàlla bu ñëwee doon lu bees, waaye nag dafay indi fax mu jëddiid dégg nga bu bees boo xam ne mu ngi foog nag xamuñ ko woon loolu. Moo tax sax ba muy ma jàngale lu waxoon dafa wax ne dafa demoon li mu tuddee xikma, dafa addaatu mumin la waxoon. Al xikmatu addaatu mumin, mu ne xikma dafa réer ko gëm Yàlla. Xikma nag mooy lan? Mooy li fi nekkoon ñu ko te xamuñ woon lan la. Saw ñëw di ko ramb par benn benn, di ko tëj par benn ba ñëpp gis ne wax par te kenn ko doon lii te lii mbir maa foon naka jëkk nag. Ah saw ñooy ndokkeel baax xikma bi rafet na. Yow tamit xikmata man yasa wa man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiir wa maa yazakkaru illa ulul albaab. Ulul albaab yooyu nag nga xam ne moom la Yàlla soxloon, nga xam ne moo tax bàyyi dugg ci àddina bi, nga xam ne moo tax Yàlla bind mbindaa foon yi. Ulul albaab yooyu mu ngi ci benn loxol benn jaam boo xam ne jaam la boo xam ne jaam lay doon comme jaam ñi, te boo ñëwee ci moom doo fekk ci moom dara, doo fekk ci moom dara, nit ngay fekk ci moom moo tax. Waaye nag soo liwaatoo moom mu contour ay kurpeñ nga seen Làmmiñ la, làmmiñ nag la naka la ma day dóor. Waaye ko yam doole dóor moom. Lii moo tax kon ñu sant baax ci yow saw. Mu pare man dafay ne jeex na, ma ne waaye su waay yow bu ñëwee fu muy jaar saw ne ko saw jaw ñëw ne ko saw ba ne ko jërëjëf bu baax nga jaar nga fii, waaye man jaar fi bay demee. Teru na gars yi, teru na, teru na, nañ muñ. Wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Weer koor muñ moo tax mën ko def. Kon weeru muñ ñëw na gars yi, weeru muñ, weeru ndimbal la encore. Nga woor ba ngoon jot te muy loo Yàlla ci sa bët mbaa sa nopp mbaa sa làmmiñ mbaa ku Yàlla ne xam nga ne. Kon ñu ngi sant Yàlla baax ci weeru koor bi ñëw na. Gan bu baax nag, gan bu bëri bu teraanga nag. Kii nga waxoon na ne képp ku gëm Yàlla gi biir bi gëm bi penc na nga tel sa gan. Suñ gan nag ñun kan kan la tey luñ koy teralee mooy gëm Yàlla rek kese, amul teraanga bu ñu ko teral boobu. Gëm Yàlla ne Yàlla moo ne koor leen, te Yàlla julli moo ko wax santaane asaka, santaane dem Màkka yëpp, waaye nee na weeru koor moom sama mbir la man Yàlla. As-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Man maa man Yàlla man koor man la ñeel te maa koy fay sa bopp. Déedéet, loolu mooy saa wax bi, waaye man Yàlla may koor sa bopp laa koy fayee. Fanaaw fi zaati koor ngoog yabqa fi llaahi sama ngoog. Kon nag foo xool ci woor, foo ci jëm Yàlla, foo dog ci Yàlla ji ma kon wax ci biir kàddu nag am na ko fa ne te Yàlla ku fekk kaw moo taxoon dem rek foog jaamu xërëm. Alxuraan ko wax fa yow fa rabaasal jaamu leen borom néeg bi baaw néeg bi. Te ba ne ko dem Màkka naan dem man naa tuwaaf war naa Kaaba ga da nga wa dee ñun borom Kaaba lañ soxla. Ana Kaaba ga, borom Kaaba googu nag yaakaar naa ne kooku dëgg-dëgg moo jël asamaan ak suuf xaju ko xaj bi Kaaba. Moo tax ñu ne Kaaba ba ci digg àdduna bi, Kaaba gii ma nga ci digg àdduna la doon toog. Waaw, te xam ne loolu leer lan la ki nga xam ne tey moo raafal àdduna bi yëpp wala àdduna bi jox leen tarbiya, xam ne Yàlla subhanahu wa taala billaahi la si kii loo ma def lu tagg ko rek, waaye jum nga wax ci moom lu rafet. Kooku mooy taaru Yàlla bi subhanahu, kooku mooy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima. Bàyyi rek la Yàlla may, bàyyi gën a kot la Yàlla may, war na àdduna bi yëpp ba mu daj kàpp. Te balaa jàngale boppam li mu nii moom Cheikh Ibrahim day jàngale Yàlla ba pare, jàng yëpp Yàlla ba pare, Cheikh ba pare nag doo indi ko sa bopp. Kii mooy borom ngor te su ko neexee ma ko sax parce que la gars yi gën a soxla moo tax. Te gis nga bàyyi parce que soo xasee mos ba soo bële ko doon balaa nga demati bay mu yàgg. Waaw, bàyyi boo mosee xasee mos bosom te doo ko woon fële aman na bu leen digul dëgg doo ko defee. Waaw, parce que bii la dugg moo tax. Moo tax ñu ngi santal leen baax, ñu leen gërëm. Weeru koor ñëw na, suba la premier jour tolloog jeudi. Jeudi nag fa la Yàlla bind àjjana safara. Jeudi maa ko wax. Dimanche la Yàlla bind aalam bi, kaw bi, altine Yàlla bind weer jant ñuy dox, talaata Yàlla bind njaaxaande yi, àllarba Yàlla bind nag géej gi, alxames Yàlla bind àjjana safara. Moo tax bu ay weer ko ñëwee nag léegi ñu tëj safara bi, ubbi àjjana. Kon nag weer ko ñëw ci gaay, ana safara ak àjjana? Kenn ku nekk ci ñun safara bi nga ànd yow, àjjana bi nga ànd yow. Te soo wooree safara bi di ko tëj, ubbi àjjana. Ñaar fa naa kay boo ko amee foo jëm bi lay doon kon bi leen bu àjjana. Mais su fekkee fa naaw na yow kon tëj nañ la. Moo tax ñu ngi sant Yàlla baax di wax ne taalib yi ñu góorgóorlu baax. Wax dëgg Yàlla ñun war nañ mën a dégg lu ne ci àddina bi, waaye nañ ak gis lépp. Ndax nag li may yor ku ko yor war ngay nee na wolof Njaay day wax ay wax yu garaaw, mu ne ku boot bukki xaj da la baw, waaye nag xaj ñi ma xul bukki daf koy baw rek. Daf koy baw rek, ñi ko daf koy baw rek. Waaw, loolu ku muy bukki la moom xaj ba la bawee tamit day baw rek. Wallaay si kon ñu sant Yàlla baax, déggal Yàlla subhanahu wa taala. Weer kon ñëwooti na gaa ñi Ñu ngi wax encore une fois ne dañ joxe bis benn kii ba loolu ne yéen ñëpp, képp kenn ci ñun nañu woor weeru koor bi te buñ ko caaxaanee, nañ ko woor ni ko Yàlla gërëmee, pas ñun niñ ko gërëmee. Yàlla gërëmee nag mooy lan? Mooy nga xam ne min tuluuhi samsi ila xurub, min tulli fajri ila xurubi samsi, jant bi balaa fenk wooral, bu soxee dogal. Waaye ñu war a ko suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Soo leen gisee woor leen, boo leen gisee doon leen gis nañ gaay, gis nañ tey moom ñëpp a gis. Ñu ko sant Yàlla nag te xam lan la tawfiq bi Yàlla may ci at bi yëpp tey ñëpp woorandoo. Ah, li tawfiq la gaay, gëj na fi de. Ah waaw, démb ñaan naa ko fii démb, man ay suba Yàlla ngay fay tàng ba ñëpp woorandoo. Fii laa ko gay démb, ma ne suba Yàlla fi fayal weer bi tàng bu am benn sikk sàkk, ñëpp woorandoo, lii moo rafet. Nañu woorandoo, nañ dogandoo, lii la islam santaane woon. Waaye kii war lundi, kii war mardi, kii war mercredi, ñun ñëpp am nañ koor. Ah, am na ko yàqule de, xaw ma kan des nag, te kenn na ko ne yaa yàqule nag. Moo tax benn waaye dafa waxoon ne dog bisu koor dafa haram. Ma ne ko waaw waaw, waaye xoor bisu koor yi dafa haram. Xoor bisu, waaw, bisu koor yi dafa haram. Waaw, bu ne amoon tontu, waaye daf ne woor bisu koor yi dafa haram, waaye muy nag woor encore ci bisu dog bisu koor tamit dafa haram. Te xam nga loolu, xam ngeen dëgg la, parce que woor dañ ko waroon def nga dog ca haram na. Yéen sax wax na ne ku dog bi bisu koor, xadis bu day war la. Xadis bii bokkut ak bi ngay jàng moom. Bii moom du ma dégg du ma tax lu bëri. Man aftara yawman min ramadana min xayri husrin wala maridin lam yaqdi siyaamu kulluhu wa nisaabu. Képp ko dog benn fan ci weeru koor te amoo ngant, yaa ko tey dog ko, solo oo diir jamono yëpp, billaahi mënut la ko fay. Loolu nag te weeru comme ñetti fukki fan rek la. Man li muy gëmloo mooy képp ku ingal Cheikh Ibrahim te nekk dëgg ci yow nga bàyyi ba faw, billaahi mënut la fay mukk. Julil ba dee, wooral ba dee, asakal ba dee, dem Makka ba dee, lu di nga bàyyi yàqule. Man aftar yow ma, yow ma la wax, yow ma, yow ma ku yow ma, ah, maa ngi yow ma ku yow ma. Ku dog bis boobu nag, ku ko dog ku ne ci koor gi, koor gi 30 fan loon gaa ñi buñ fàtte loolu. Koor gi 30 fan la. Yii mooy yërmande Yàlla, bii mooy njéggal, bii mooy irtu mina naar. Kon ki kii nii ci kiiraay yi mooy ci yow mooy Cheikhul Islam wal ummu fi qasi fii ana suqum. Waaye maa ngi seen ñëpp Yàlla ko gaañ. Ñu ngi leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu ak tàng na lool, waaye nag lii mooy koor. Ku nekk si ñun da nga am foo bàyyi koo, ay soxla yu bari nga bàyyi, bàyyi sa kër, bàyyi sa lal, doo xam xaw ma sax te loo waree def xam ko. Am na ñu koy fii xamuñu sax nañ la waree def, dañu mbëkk rek, luñ ñëw da nga jël. Am ñoo xam ne xëy na ñoom buñ demee ñoom ñu tegal leen dara, am na ñu mel noonu. Waaw, am ñoo xam ne it wax dëgg ñoom dañuy mbëkk rek, luñ lay baax na. Waaw, loolu am na. Waaw, loolu am na, am na ci Yàlla, am na ci kaw bi. Kon ñu ngi nekk ba di leen ziara, yéen waa ngeen baal ñàkk yéen ñëpp, ngeen baal ñàkk yéen ñëpp. Loolu tax ñoo leen di baal àq mooy weer wi nga xam ne mooy baal àq moo ñëw, weer wi nga xam ne lu waay def Yàlla na la ko jéggal su fekkee or nga bàkkaar boo mën a am, boo woor Yàlla jéggal la ko. Te weer la wax ne benn fan ci biir weer bi wala benn heure sa laaw mu sa guddi gi, guddi la ko Yàlla bind nag, waaye day fekk cinq day wecc ñaata 8300 et nangam mois benn guddi, xayrun min alfi shahr, junne weer boo ko soo multiplier day nekk 8300 et nangam. Benn guddi googu nag mu ci biir weer wii ñu wax nañ ko xadar. Wax dëgg Yàlla, Yàlla xam Yàlla ko guddi gi. Guddi googu nag gars yi dañ koy léem ne muus xam na ko muus. Ah, xam nga muus ka muus mooy ku yeewu, ku Yàlla yee ba nga yeew nga jàpp xool xool li ko xale bi fu jaaree mu ne ko 27 te lay wax 27 la. Maanaam ko ba tey 27 27 bu fa ñëwee 28e ba am na kum doom muy matal Ma am ko ne mu matal taw nag.
Dëgg la de, waaw.
Léegi.